Xale yi léeboon amoon na fi. Naka ngeen ko xamee? Waaw góore waay, ni ma leen namee woon. May leen ma seen nopp yi. Ay waay waay, ma nettali leen léeb boo xam ne di ngeen si jàngee, ma jàngee ci. Képp koo xam ne ànd na ak ñun rek dina ci jàngee. Dafa am benn xale bu jigéen, Coro la tuddoon. Coro. Coro dafa dëkk ci benn tund. Soo déggee tund, Olof su ne tund rek mooy village. Waaye Coro dafa rafet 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 ba nga ne lii lan la. Ku gis Coro rek da nga koo bëgg a jur ngir rafetaayam. Mu nekk xale bu jigéen boo xam ne mu ngi toll ci diggi dooleem, ñuul ñuulaayi kaaba gi, am sàkkare Yàlla. Xam ngeen lan mooy sàkkare Yàlla? Lan mooy sàkkare Yàlla? Ah kay, xam na ko. Mu ne bëñ yu fenqaloo, mooy sa ñaari bëñ yi ci kanam nii dafa am space, dafa am gap. Loolu la Olof tuddee sàkkare Yàlla. Waaye du jaal de, borom noonu la day juddoo. Mu rafet moom Coro. Mu dem nag ba toll ci sëy. Xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci tund bi nga xam ne foofu la Coro dëkk, ku ci ñëw ut si Coro rek, Coro bañ. Mu ne moom du sëy ak baadoola, moom bugut baadoola. Mu ne parce que dinay faral di wax benn wax moom Coro. Mu ne garab bu la sututee du la may ker. Xam ngeen loolu? Waaw, garab. Xam nga tey taati garab bii daf ñu sut, su naaj bi génnoon tey jii, suñ toggee si ronam rek dinañ am ker. Waaye ñun suñ sutee garab bi, ndax garab bi dinañu keral? Garab bi duñu keral. Moom nag loolu la daan wax moom Coro. Waaw, moo tax mu ne moom du sëy ak baadoola. Waaye li ci gën a yéeme mooy Coro dafa judd ci ndóol. Moom papaam amut, yaayam amut. Moo tax mu ne moom bugut góor goo xam ne baadoola la comme ñoom. Xale yu góor yi dëkk bi ne ku ñëw ut si ko, li moo njëkk a laajte moom Coro: ñaata nga am, ñaata nga denca? Soo ko ne ko si misaal, xëy na 1000 dalasi laa am, mu ne ah, mu ne yaayam papaam ne ko kii daal man bugguma ko parce que kii du ma mun a yore. Rusloo kooku, kooku dem. Keneen ñëwati ne Coro la bugga. Yaayam papaam oo ko ne ko Coro, am na ku la seet si de, isil la guru. Coro mu ne déedéet yaay, kii bugguma ko. Xoola kii naka la mel, xoola tubéy bu xotteeku bu mu sol, xoolal mbubaam bi, xoolal bakataam yi, xoolal ñendaxitam yi, man kii bugguma ko, kii duma ko sëyal mukk. Ndeysaan. Ba benn bis mu am benn jinne boo xam ne daf doon romba rek, dégg ñaari xale yu jigéen ñu ngi doon root ci teen bi. Waaye biñ nekkee di root ci teen bi, ñu ngi nekkoon ci deri Coro. Kenn ki di wax moromam naan ko Coro xamut boppam, xale yu góor yi koy ut si yépp mu ne moom bugg ci kenn. Keneen ki ne ko dafa fuuy te moom baadoola la. Moom mu ne moom buggut baadoola. Xale yu góor yi dëkk bi ñépp ut si nañ ko, ku ñëw mu sikkal la, ku ñëw mu sikkal la. Waaye dina xam ne reewaande gi muy jaay wala taar gi muy jaay, su màggatee rek ñaaw. Ndeke jinne bi dégg na loolu. Jinne bi mu ne ah, kon Coro mii dinaa ñëw seet si ko. Jinne bi dem ci àll ba, ñëw ci taati garab bi buy, ne ko abal ma ñaari xob. Xam ngeen xob, leaves kay. Mu àbb buy ñaari xob, ñëw ci taati garab bi dimba, àbb ko ñaari xob, ñëw ci taati garab bi mango, àbb ko ñaari xob.
Dem ci taati garab yi séedéem, aba ko ñaari xob. Laaj leen ma xob yooyu lan la koy doyee? Déedéet, laaj leen ma ko rek. Kay, xam nga jinne dafa bari xam-xam. Dafa sanse ba rafet moom jinne bi. Mu jël xob yooyu mu soppi leen nit. Xob bu ci nekk rek mu def la nga soppaliku nit, nit ku rafet. Bi mu dajalee xob yooyu def leen nit ba pare, mu ne leen dama bugg a ngeen gunge ma, damay dem ngoro ji ku ñoo wax Coro. Dama koy dem ñaani jabar. Léegi nag dama bugg a yéen xob yi, kenn ku ci nekk buñ demee ngeen tagg ma, yéen nit ñi. Comme soppi na xob yi nit, mu ne leen soo leen demee rek tagg leen ma, wax leen ne man maay buur fi ma dëkk. Parce que Coro gëmul dara lu mooy alal, te dégg naa baadoola la. Ah, jinne bi ñim àndal tam ne waaw. Xam nga xam-xami jinne, naka la jëlee suuf rek, am lum def rek, fas yu bari taxaw. Fas yi taxaw yépp, fas yaa ngi sanse. Ñi nga xam ne ñooñu la àndal, kenn ku ci nekk am nga fas boo war, moom nag mu war fas bu xonq cur. Ñu ñëw nag ci dëkk bi. Soo déggee tànki fas yi nag, kërëbët, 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 kërëbët. Xam nga fas noonu lay def. Waa dëkk bi ne waaw, ah, coow li bari na de, riir bi bari na. Lu xew? Ku génn rek gis mbooloo mu xaw a takku ak seen fas ak niñ sansee, nga ne laa ilaaha illallaah, ha, góor yi rafet nañ, ñii de mosuma gis ñu mel ni ñii. Ki njëkk a dajal ñu ne ko dañoo laajte kër Coro. Kooku joxoñ leen ne leen ci gannaaw teen ba, soo leen làqee seen càmmoñ rek, foofu la Coro dëkk. Ah, ñoom tam ñu dem continuer. Mujjee si nag, balaa ñoo àgg kër Coro, kañ dajaloon wër na foofu yépp, wër na koñ bi. Ñii de Coro la ñoo seet, ñii de Coro la ñoo seet, ñii de Coro la ñoo seet. Biñ agsee kër Coro rek, taxaw si bunti kër bi, kenn ci ñoom wàcc, mu ne dugg, kooku dugg ci biir kër gi ne salaamaaleykum, ñu ne ko waaleykum salaam, mu ne damaa laajte Coro. Coro ne leen maa ngi nii. Ñu ne ko ah, kii de buur la, te dafa dégg sa xibaar, dégg ni nga rafetee, dégg ni nga taaroo, mu ne moom daf la bëgg a jabar, loolu moo ñu fi indi, ñun dañuy jaar rek ca wax ja. Coro xool leen ak niñ sansee, xool fas yi niñ sansee, niñ sanselee fas yi. Xam nga fas da nga koy solal laxab, léeg-léeg ñu solal ko ay teg, teg yi, loolu la olof di wax teg, teg ci digg gannaaw yëpp di ay urus. Ndeysaan. Ah, Coro ne leen agsi leen, daw si ndaali, tibba ndox, ñëw may leen. Daw si gannaaw kër gi nag ne yaa, yaa, baay, papa, ana ngeen? Kaay leen, dañ ma ñaan si jabar, man kii laa bëgg a sëyal. Oho, Coro xamul ki mu bëgg a sëyal di. Ah, mu génnee basang, ay toogu, comme ni ngeen toogee ni rek, mu lalal leen. Ñii toog. Papa ji ñëw toog, yaay ji ñëw toog, nuyuwante gan ñi ba pare, ne leen lan mooy woon seen tànk? Ñu ne ko ñun dey buur bii nga xam ne moo ñu ilif, moom moo bëggoon seen doom jii di Coro. Baayi Coro gestu ne ko bëgg nga? Mu ne papa, man soo ma mayut kii du ma sëy, man kii rek laa bëgg a sëyal. Baayam nekk koo xam ne ku ñàkk caaxaan la, ndax gis na góor yu bari ci dëkk bi ñëw nañ ñaan si ko, mu bañ. Mu daw ooyi ilimaan bi ne ko kaay léegi nga ñëw xutba, am na ku ñaan si Coro, te su ma ko takkee, su ma ko ko takkalee rek dafaa sëy, du fi toog. Ndax sonn naa ci góor ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi ñaan si ko, mu bañ leen a sëyal, ma rus lool, te seeni baay suma nawle lañ. Ilimaan bi ñëw, indiwaale gu ñu ñëw, ba ñëwee ñu toog, ñoo ñu tekki seen guru, ñu laaj leen can, ñu joxe can ba, ñu takk Coro. Coro ngi ci gannaaw di sanse, di solu. Bañ ko ooyee Coro, mu ne naam, ñu ne ko pare nga, mu ne waaw. Baayam ne ko ñëwal, comme que nga ne bëgg nga waa ji, imaam bi xutba na sëy bi, man maye naa la ci farata ak sunna. Tey jii nag doo fi fanaan. Man su ma takkee suma doom, dama koy ebal mu sëyi. Àndal ak sa jëkkër ngeen dem sëyi.
Mu dem ba joxe gannaaw moom waa ji. Ilimaan bi ne ko: "Waa, fan ngeen dëkka, ndax buñ buggee ñëw seeti suñ doom?" Mu ne ko: "Xam nga sutu sàngam?" Sutu mooy àll sàngam. Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Boo génnee sutu bi rek, ñun foofu lañ dëkka." Mu ne ko: "Kon baax na." Ah, ñu eb Coro ci kaw fas bi, waa dëkk bi yëpp naan: "Ndeysaan, ah, Coro de lii la bëggoon, borom alal la bëggoon, am na ko." Xale yu jigéen ñi di ko ñee: "Ay waay, ñun waroon nañu am jëkkër bu mel ni kii, ay waay, nangam nangam." Ñuy tataa ki nga xam ne mooy Coro, di ko wéef, di ko tàllal loxo, di ko baay baay, ba gisatuñ Coro. Coro nag mu ngi ci gannaaw fas bi, si gannaaw jëkkëram. Waaye daw nañ, daw a daw a daw a daw a daw ba ci kanam, Coro commencé di gis, bu gestoo ndeyjoor, kenn ci ñim doon gis dafa jékki-jékki rek gis mu nekk xob rek rot. Fekk àgg na fiñ ko àbbee woon, mu nekk xob rek rot, comme mango, xobi mango agsi si mango yi rek, ñaari xob yi rot, nekk xob rot. Coro di gis loolu, tiit, mënatut a wax. Ñu àgg ci buy, ñaari xobi buy yi rot, nekkaat xobi buy. Ñu àgg ci séedéem, ñaari xobi séedéem yi rot, nekkaat séedéem. Noonu la waa ji di wëree, moom jinne bi di wër, di wër ba delloowaat taati garab yi mu àbboon yépp seeni xob ya, mu des moom ak Coro. Mu ne ko: "Ah Coro, man nag du ma nit, jinne laa. Dama dégg ne yow nga ne doo sëy ak baadoola, te yow ngay baadoola." Coro nag sëgga di jooy parce que tiit na te xam na jinne ne du caaxaan. Jinne ji ne ko nag: "Fii ngay toog ci man di ma sëyal, doo gisati sa yaay, doo gisati sa papa." Jinne jooju nag moom moo doon woyal Coro. Da ngeen bëgg ma woyal leen woy bi? Mu ne ko: "Coro baay Samba, nga ñàkk sa yaay jël ma, sa nijaayo may lay dollar, du la tee naagu." Tàccu leen wala du ma, dama noppi de, dama bëgg ngeen tàccu ma woyal leen woy bi. Coro baay Samba, nga ñàkk sa yaay jël la, sa nijaayo may lay dollar, du la tee naago. Jànxa bi ci koñ bi ne du sëy ak baadoola, soo demee kër yaayam bu guddee sombi lay reere. Coro baay Samba, nga ñàkk sa yaay jël la, sa nijaayo may lay urus, du la tee naago. Jànxa bi ci koñ gi ne du sëy ak baadoola, su guddee boo demee kër yaayam moom mi sombi lay reere. Ndeysaan, noonu nag Coro nekk fa di jooy, Coro nekk fa di jooy, Coro nekk fa di jooy. Ah, man nag ci laa fa jógee, ma ne nag naa dem wax ko yaayi Coro ak papi Coro, ne leen seen doom ji kat jinne la sëyal de. Waaye ma ne nag naa ñëw ma nettali leen ko yéen, ndax ngeen bàyyi seen xel bi. Kon su ko defee, li muy nettali mooy Wolof Njaay dafay wax ne tànnkati dàll ci ay carax lay mujjee. Akay, tànnkati dàll ci ay carax lay mujjee. Moo tax xëj na bu sëyoon ak tey ji kenn ci xale yu góor yi dëkk ci dëkk ba, xëj na tey li ko dal nii du ko dal. Ndax ku jinne doon sa jëkkër, foo jëm? Nga nekk ci digg àll boo xam ne gisatuloo sa yaay, gisatuloo sa papa. Moo tax xeeb nit, surtout xale yu jigéen yi nga xam ne jamono jii ku leen ñaan si jëkkër, li ñoo njëkk a wax mooy: kii mooy kan, fan la moo liggéey, ñaata million la am si banque bi, ndax am na ñaata, ndax ñaata kër la am, ndax ñaata moto la am, ndax loolu jar na ko? Jaru ko. Sëy te Yàlla tax dafa am solo. Ku ko njëkk a foon dem aljana? Kan moo ko njëkk a foon dem aljana? Waaw kay. Kon su ko defee, na ngeen ci góorgóorlu bu baax te bàyyi ci xel. Dinañ leen jox beneen dig daje incha Allah, buñ ñëwatee ñun nettali leen beneen léeb. Jërë ngeen jëf.